Ndax morgue la, morgue ci morgue bi lan ne. Koo fi bëgg a fanaan loo mu lànk, waaye bis dina ñëw dina la tëral fii, doo yëngut te doo ci mën dara. Kon ku ne war nay bàyyi xel bis bii, morgue bi néeg la boo xam ne nii ku ne ciy jaar. Nañuy liggéey tey jaamu Yàlla, di wax lu baax, di rafetal, di rafetal, di rafetal, di yéeneente lu baax, di def lu baax, di def jàmm ak salaam. Lii mooy àdduna. Àdduna Yàlla wàcce wuñ fi.
Dee leen abonné ci chaîne bi di Yakhine TV, tey bës cloche bi, te partager suñu vidéo soo leen di bëgg jot ci yeneen information. Yakhine TV, la chaîne de la certitude.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi fii ci kër sëñ Ablaye Yakhine, ci jumaa yi Seex Abdoulaye El Yakhine jii mu rëddalal boppam ci loxoom, ci ndigalul soxna Saybata Aydara. Nu bëgg a waxtaan tuuti rek te Yàlla rek tax. Da yaakaar naa ni jataay bii ku fi taxaw Yàlla rek a war a tax, lépp looy wax ak lépp looy def rek Yàlla dong war a tax. Man nag lii may wax dama ciy soññe rek, di ci jiital sama bopp, di ci soññu jullit yépp. Ndek ko xam ni jataay bii fii ñu nekk nii Yàlla rek a ci des. Fii de kenn ku ne danga ci am sa bis. Nun ñëpp kenn ku ne da nga am bis boo xamante ni dina la tëral fii, munta ñàkk. Lañ naan kay Yàlla na yeex, waaye kenn ku ne am nga fi sa bis. Bis boobu nag moo mat a delluwaat, delloo ci xel, bàyyi ci sa xel, góor-góorlu ci loo man, dellu ci Yàlla. Na ñépp dellu ci Yàlla. Soxna Saybata day liggéey bii muy liggéey, di ko liggéeyal jaam ñi, di ko liggéeyal baayam, bëgg ñépp delloo seen xel ci Yàlla dong nga tax mu di ko liggéey. Margo bii ñu nekk nii, kenn ku ne xam na ni di nga am sa bis boo xam ne doo ko bokk ak kenn. Kenn ku ne di nga ko am, di nga am sa bis boo xam ne doo ko bokk ak kenn. Te bis boobu, bis bu dikkee, Yàlla na yeex, waaye Yàlla dong nga fay sës, yaag Yàlla dong. Kon nag nañu góorgóorlu ci jaamu Yàlla, nañu góorgóorlu ci def lu baax, nañu góorgóorlu ci njàngum alxuraan. Njàngum alxuraan mi soxna saa ngi ciy soññe. Soññe boobu mu ciy soññe nag, ñun ñëpp war nañ ko cee fekk si. Dara warul tax mu di ko soññe lu dul bis bu mujj bi dong. Bis bu mujj bi nag, li sëñ Abdou Lahad wax moom ñëpp dégg nañu ko. Sëñ Abdou Lahad nee na kenn ku ne di nga wéet ak Yàlla ba nga defe ni yow dong la Yàlla bindal. Ginnaaw loolu am na nag, kenn ku ne na nga bàyyi sa xel ci bis bii. Nii ñu bàyyee sunu xel ci bis bii mooy féete fii ci jumaa ji, di jéem a jéemu yaamu Yàlla, di jéem lu nu man nan ko jéem, lu nu man nañ ko def, lu ñu man ak lu ñu mënul, ndax loolu la ñu Yàlla sant. Noonu góorgóorlu, lu ci waaye man di ko def, defaloo ko kenn, sa bopp rekk nga ko defal. Fii ñu nekk nii, kenn ku ne di nga fi ne, di nga fi ñëw bis. Kenn ku ne am nga fi sa wàll, kenn ku ci nekk am nga fi sa bis. Kon nag na ci ñépp bàyyi xel. Soxna si ne bàyyilu na ci xel. Kilim bii mu defar nii, da koo defar, defar margu bi, defar margu bi ndax ñu ci di ci suturawu. Bàyyiwul dara, soxna si bàyyiwul dara. Lépp lu mat a def ci lislaam, lu bàyyi bëggan, soxna saa ngi ci. Kon nag nañu góorgóorlu nun tam, góorgóorlu ci ba def ko ni mu ko bëggee. Loolu dong mooy wax ji, ndax fii moom soññe dong nga fi nag. Fii place bi ñu nekk nii, palaasub soññe la. Fii palaasub soññe la, palaasub dellu ci Yàlla la, palaasub dellu ci suñu boroom, xam ne jaamu Yàlla rek mooy dëgg. Nañu góorgóorlu ca jéem a jaamu Yàlla ca tuub, ndax noo fi gën a sikk, noo fi gën a bari sikk, ndax ay doomu aadama dong lanu. Waaye nag fi mu ne dellu ci Yàlla dafa jot. Boo gisee soxna si di soññe ci njàng, di soxna si di soññe ci liggéeyu jumaa ji, liggéeyu baayam bii, dafa bëgg nit ñi yëpp delluwaat ci Yàlla rek. Nu de noo ngi tuub di jéem a delluwaat ci Yàlla, ndax bari nañu ay sikk-sikk lool, ndax ay doomu aadama dong lanu. Waaye noo ngi jéem a tuub, di jéem a dellu ci Yàlla, di ñaan sunu borom xam fii nga xam ne mooy margu bii, bis bu nu fi andi, Yàlla nañu set wecc ak i bàkkaar, Yàlla bàkkaar yi set wecc.
Jullit yépp nag, jullit bu mu doon rek, Yàlla na Yàlla setal say bàkkaar. Loolu soxna si yéene ñépp. Ndax tam loo ko gis margo bi xam ni am na luñ ci bëgg. Soxna si defar na fi clim bi, waaye clim bi léeg-léeg mu toll foo xamante ni courant bi day bari. Defaraat bi it gis ngeen ko, karo yi des na ci kaw, liggéey bi dafa des. Am na liggéey loo xamante ni waras na ko cee def. Noo ngi tàllal nag jullit yépp loxo, ndax jullit yépp ko bokk. Fii suñu sañoon ñaari clim moo fiy nekk, parce que fii diggante bi dafa xat. Xat ji mu xat moo tax nag suñu sañoon ñaari clim moo fiy nekk. Suñu sañoon margo yi sax ñaari margo lay doon, bu góor ñi ak bu jigéen ñi. Kon nag noo ngi nii tàmbali, ñu ngi liggéey rek. Soxna si moom mi ngi liggéey. Soxna si moom ku dem mu dem, ku demul mu dem moom. Te corbillard suñu ko amoon boo xamante ni fu fii lañ koy gaare, ku ñu war a yóbbu, yóbbu la ci oto bi, oto corbillard. Loolu ñoo ngi tàllal suñu loxo képp ku ñu ci mën a dimbali nga dimbaluñ ci. Waaw, ndax soxna si de li ma ko waxee rek, ku dem mu dem, ku demul mu dem de. Moom barigo bu nekk mbartal lay liggéeyee. Moom baayam lay liggéeyal ak Yàlla. Liggéeyal baayam mooy liggéeyal Yàlla. Waaye nag koo xamante ne nag ku dem mu dem, ku demul mu dem. Te itam wax dëgg Yàlla jàmbaar la, soxna si jàmbaar la, ay millions, ay millions. Ndax soxna Saybata Aydara liggéeyal Yàlla rek na ci moom. Koo xam-xam ni liggéeyal Yàlla rek na ci moom Aydara Sërif. Soxna Saybata Aydara mu Cheikh Abdoulahi Al Yaqin. Te Cheikh Abdoulahi Al Yaqin nag koo xam xam ni mooy Muhammadu Rasulullahi al Mahdiyu Mubarak sayyidi alamina turran. Te Mahdiyu mooy andi, mooy garaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent duutu wàcc, yonent faat na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye Mahdiyu day wàcc. Mahdiyu day wàcc, te Mahdiyu mooy Cheikh Abdoulahi Al Yaqin, mooy Mahdiyu. Te Mahdiyu garaatu yonent bi lay andi, moo tax mooy yonent bi arfan bi arfan. Lu mu defan ca Makka def na ko fii. Boo toogee ak soxna si mu di la nettali la mu doon wàccee biddiw ba, la mu doon doxloo garab ga. Soxna si boo toogee ak moom lu mu doon laa la wax ci yonent bi ba ca Makka, dina la ko wax ci yonent bi fii muy Mahdiyu. Mooy Mahdiyu, Mahdiyu mooy garaatu yonent bi, moom lay indi garaatu yonent bi. Mahdiyu ku ko am yor nga garaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy Mahdiyu. Mahdiyu sa Cheikh Ablaye amul woon takk ndeer, bu daan dox ne amul takk ndeer. Cheikh Ablaye amul woon, bàyyiwu fi doom ju góor, amoon na ay doom yu góor ni yonent bi amee woon ay doom yu góor, waaye yonent bi doom ju góor donn ko, bàyyiwu fi benn doom ju góor. Laata moo dem doom yu góor yépp dem nañu. Cheikh Ablaye Yaqin bàyyiwu fi doom ju góor. Cheikh Ablaye Yaqin amul photo. Am na ñu doon wax sax naa di wane ay ku yor njañ naa kii mooy Cheikh Ablaye, siiwal na fi. Cheikh Ablaye amul photo, amul photo, amul photo, amul kenn ku la mën a ne Cheikh Ablaye Yaqin moom photo bii amul. Amul kii mooy photo Cheikh Ablaye yor, ndax garaatu yonent bi la yor, nubbuwutu gi la yor, nubbuwutu ku ko yor doo yor photo, doo am photo, doo fa bàyyi doom ju góor, doo am takk ndeer. Te lu mu musaan di def yonent bi, saa yu musaan di sàmm, niir yi da koy tiim, ab taw du ko dal. Mooy Mahdiyu sayyidu alamina turran. Loolu rek nag mooy kàddu yi. Noo ngi ñaan nag suñu borom lépp loo xamante ni def nga ko, ku xamante ni jullit buy liggéeyal Yàlla, bëgg loo liggéeyalee Yàlla, àndal ak soxna Saybata Aydara, mi ngi liggéey de.
Fan yii rek, Fan yii rek jox na ma lu toll ci million.
waaw. Ni mu waaw, kon nu jox ko kàddu gi mu am lu mu ci eggale.
Fan yii rek lim ma jox ci jumaa ji, bu ma ko dee xool karo yi ci kanam ak yépp mën na 2 million. Ñu def ko ci liggéey bi. Soxna si moom li nga ci wax la, ku dem mu dem, ku demul mu dem. Ndax moom lu baax moo ko ñor. Man damay waxtaan ak moom, liggéey bi mu teg ko sama loxo, damay woo di ma waxtaan ak man ci lu bari. Nee na ma sama liggéeyu baay bii de, cey ku ma xamoon doo ma yàpp, ku ma xamoon doo ma fonto. Jàpp leen, liggéey leen te Yàlla tax. Adduna bi Yàlla wàcce wuñ fi lu dul liggéey ak jaamu Yàlla. Waxam jooju toujours mu koy wax. Kon ñi nga xam ñoo ne ci jumaa ji, guddeeg bëccëg ñoo ngi ci liggéey bi. Guddi ak bëccëg ñun duñ fi jóg, chaque jour ñoo ngi fi. Képp koo xam ne nii bëgg nga cee jàpp, ñëwul fekk ñu fii ci jumaa ji, ndax loo def sa bopp nga ko defal. Liggéey bii fii ñu taxaw day kenn fuggu fee fanaan.
Waaye bis dina ñëw, nit dinañ fi fanaan par la force, ndax morgue la, ci morgue bi lan ne. Koo fi bëgg a fanaan loo mu lànk, waaye bis dina ñëw dina la tëral fii doo yëngut te doo ci mën dara. Kon ku ne war nay bàyyi xel bis bii, morgue bi néeg la boo xam ne nii ku ne ciy jaar. Nañuy liggéey tey jaamu Yàlla, di wax lu baax, di rafetal, di rafetal, di rafetal, di yéeneente lu baax, di def lu baax, di def jàmm ak salaam. Lii mooy àdduna. Àdduna Yàlla wàcce wuñ fi pour ñuy noonoo ko xeex ko xuloo. Dañ fay indi pour ñuy liggéey di jaamu Yàlla. Képp ku def naka sudul noonu, yaa ngi bàyyi sa loxo. Na leen waxatante lu rafet, di yéeneente jàmm. Loolu la soxna si bëgg. Waxu fi kenn puy xuloo ko ŋaayoo ko xeex. Liggéeyu baayam bi moo ko ñor, nan ci jàpp, ñun ñëpp nan ci jàpp, ndax tuyaaba ju bare ci nekk. Yàlla na nu Yàlla dimbali ci barke seen. Ñu ngi sant télé.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد؟ يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد؟ ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد؟ يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد؟
Ndax sunu Borom moo ni ku xamul na nga jàngi, ku xamul na nga laaj, te laaj mooy jàng. Soxna si loolu rek la woote. Fas na yéene def fii juróom-benni classe, juróom-benn plan bi, juróom-benni classe la def ak ay douche. Classe yu yaatu lay doon ba xale yépp mën a jàng. Jàng nag du wees ci mag, jàngit du wees ci ndaw, muy góor ñi, muy jigéen ñi, ñépp la soxna si soññi ndax ñu jàng. Looloo tax mu tax fi alalam. Li mu jëkk a joxe mooy camion xeer bu jël 50,000. 50,000 la wàññi, teg ko ci loxol Koso. Ñu andi camion xeer, ñu ngi nii. Mu andi joxaat ko beneen xaalis boo xam ne 3 tonnes ciment lañu, muy 375 000 yoo xam ne soxna si moo ko yëkkati teg ko ci loxol Koso, ñu jënd ko ciment. Ciment baa ngi nii, ñii mool a ngi nii, ñu ngi nii di mool. Dara waralu ko nag lu dul bëgg nit ñi jàng rek, xam seen diine.
Soxna si day ni ñu ko waxee rek, ku dem dina dem, ku demul dina dem de. Kon nag te ñoo jéem a ànd ak moom ci dem bi, ànd ak moom dem, dem fa ñu jëm ci Yàlla. Yàlla rek la woote, la bàyyam woote woon dong dong dong, la bàyyam woote woon dong lay woote. Soxna Saybata day bëgg ku jàng alxuraan, bëgg ku jàng hadis, bëgg ku jàng arab, bëgg ku jàng xam-xam, ndax xam-xam la santaane. Sunu borom dañu ku xamul na nga laaj, ku xamul na nga laaj, te laaj bi mooy jàngi rek. Fii ñu ngi fiy jàngale ci daara yi, ñu ngi fiy jàngale xam-xam. Jigéen ñaa ngi fi jàng, jeeg jaa ngi fi jàng, ñu ngi fiy jàngale xam sa diine. Xam sa diine bi ci conférence sax la ñuy def, Mara Thiam moo leen di jiite. Ñu def conférence, conférence bi ñuy conférence fii léegi nii, xale jigéen ñaa ngi tari alxuraan, di xam seen faratay julli, di xam seeni farata, te dara waralu ko lu jàng bi ñuy jàng. Jàng nag amul mag ak ndaw, amul complexe, amul rus. Jeeg jaa ngi fiy jàng de, mën nañ leen a lim, ay mbooloo lañu fi nekk nii, lu mat 60 nit ñu ngi fiy jàng. Te koñ ga dong la ñu dëkk, ak Cité Senghor ak li wër ko ak Guy Sombel, te fii lay ñëw di jàng si. Njàng moomu nag la soxna si bëgg rek ñu yóbbu ko kanam, moo tax mu def classe yi nii. Juróom benn classe ku ko def bëgg nga ko jàng. Plan bi juróom benn classe ci nekk ak ay douche ak ay sangukaay, lépp soxna si def na ko, te dara waralu ko lu bëgg la bàyyam bëggan rek. Kon nag ñoo ngi ciy soññ ñëpp. Soxna si nag day tàmbali rek, tàmbali la def moom, wane na maa ngi ci. Waaw, tàmbali na, tàmbali boobu it ñu ngi ciy woo jullit yëpp. Ñun ñii ñoo ngi ciy soññe bis bu ne, ñoo ngi toog fii ci jàkka ji di soññe. Koso mi nga xam ne moom lañ teg loxo bi, liggéey bi ci loxoom, mi ngi nii toog, lépp lu ko ci waay jox dina ko ci def. Ndax ku xam, ku gisan jumaa ji na melal, jumaa ji na melal ca tàmbali ba ak tey jii nii mu mel, ku fi ñëw ci jullit sa xol dina seet. Te amu ci lenn loo xamante ne ñun ñi xam nañ ci dara, ñun ñi ànd ak moom ci liggéey bi jéem ñu cee xam dara, jéem ñu cee def dara, loolu bàyyi ko rek mu doy na, doy noonu. Te nag li ñuy séntu lépp ci liggéey bi mi ngi koy def, li soxna si, li ko soxna si sant mi ngi koy def. Kon nag ñun ñoo ngi ànd ak moom, moom Koso, ci liggéey bii, di ci soññ nag ñépp nag, ñoo soññe rek lañ ci mën. Ndax kat li sëñ Abdou Lahad wax rek, sëñ Abdou Lahad nee na kenn ku ne di nga wéet ak Yàlla ba nga defee yow dong la bindal. Su boobaa nag boo jàngul woon nag, lu tax jàngoo? Ku xamul da ngay laaj, loolu la santaane suñu borom dañ ku xamul na nga laaj. Ñi nga xamante ne xamuñu seen diine nañ dem xamul seen diine, ñu ngi ko fiy jàngale fii ci koñ ci jàkk ji. Soxna si nag loolu la bëgg mu yaatu, loolu la bëgg mu def ci kaw. Soxna Saybata yàgg fi rek, noonu lañ ko ñaanal rek mu yàgg fi. Ku bëgg alxuraan la. Fi mu ne ajjuma jii di ñëw muy suba, ajjumay suba jii dina jàng 15 kaamil, defar ay gàtt, defar ay berde. Ñi nga xamante ne ñooy koy jàng alxuraan yi, mu di leen bégal, di leen jox loo xam ne sax noonu sax duñu ko foog. Nun ñi nga xam ne nooy jàng alxuraan ji, ba Mor ba dikkee woo ma ne Sëriñ Kalle, man ñëw mënu man lii de soxna see leen ko jox. Billaay la si damay dama naan soxna si day wax dëgg Yàlla, xam naa ne daal bëgg naa alxuraan, bëgg gi mu bëgg alxuraan nag Yàlla na ko ci man de li ma ko ciy fasal, man li ma ko ciy fasal atam yi yàlla na yokku, yàlla na Yàlla yokk ay fanam, ay fan Yàlla, ndax mi ngi liggéeyal Yàlla, di liggéeyal alxuraan. Alxuraan jii muy liggéeyal nag, waxuma rek bàyyam, waxuma li muy liggéeyal bàyyam, waaye li muy liggéeyal alxuraan rek ci laa koy fasal man, di ko ci fasal. Yàlla na ay atam yokk, Yàlla na yokk ak wéram, Yàlla na yokk am xelam, Yàlla na yàgg ak moom, nekk ak moom ba muy liggéeyal Yàlla, ba liggéey li mu bëgg a liggéeyal baayam lépp mu eggale ko. Lii mu tàmbali, Yàlla na ko inauguré ci, Yàlla nañ ko inauguré ci kanamam moom soxna Saybata Aydara. Jërëjëf Aydara.
Maaleykum. Kon na leen ko sama mag yi di Sëriñ Kalla waxee rek, fii ñu taxaw nii mooy kaw jumaa ji. Liggéey bi nag gis ngeen jumaa ji ni mu taaroo, ni mu rafete, lépp lépp ci 7 weer la toll. Liggéey bi yëpp yëpp ba mu mel nii ci 7 weer la toll. Soxna ci yëkkati na lu mat 3 million def ko ci liggéey bi. Bi nu ko xaymaa, bi nu paree ak facture yi ma ko yóbbu lépp, 12 millions la pour jumaa ji mel nii. Bi nu paree mu ni ma kon Koso nanu tàmbali daaray alxuraan ji. Ban ci waxtaanee ba déggoo ak ñim ci war a waxtaanal ñëpp, muy sëñ Mor Ba ak sëriñ Kaleek ñëpp ñi nga xam ne nii ñoo seq jumaa ji. Ca la daal di yëkkati 50 000 joxe, ñu daal di jënd camion xeer bi ngeen gis ci suuf. Ba mu ñëwee ca suba ga mu woo ma jox ma 75 000. Ma daal ciy jënd 3 tonnu ciment ak suuf. Maçon yaa ngi nii ci suuf tàmbali liggéey bi. Kon fii daal la ñu bëgg a def daara ji.
Mu nekk juróom benni classe. Soxna si nag woo na julliti Yàlla yëpp, ndax fi mu ne nii matériel bi teew na, waale xaalis bi nga xam ne nii moom la ñuy faye maçon yi ak fer yi, loolu moo des. Kon ñu ngi ci woo julliti Yàlla yëpp ñu ñëw, ndax daara ji bu eggee, waxuma la, waaye ku fi dëkkul ak sunu sët yeeg ñëpp mën nay dem ba di ci jàng. Te noonoo bëgg su paree mu nekk Al Azhar boo xam ne nii ku fi génn am ay këyit comme yeneen écoles yi nin ko amee. Kon kun ci mën a dimbali nag ñu jàppale, ndax soxna Saybata Aydara li ngeen koy gis noonu, saa yu xëyee mi ngi ci lu baax. Saa yu xëyee luñ ko jox fee, man damay denc moom. Boo fa yóbbuwoon 10 million, mën naa toog di ko jox jaamu Yàlla yi ba mu jeex, ndax ku ñëw ak sa soxla, boo waxee mu yëkkati jox la. Nee na ma xaalis jaruñu dara dul faj soxla. Dajale xaalis amul njariñ, def ci lu baax, ndax boo dee doo ko yóbbaale. Kon loolu kon war nañuy roy ci moom. Daara ji ñaga ngi nii, fi mu ne nii dañuy birig, birigul nañu 2 ton, bu subaa dinañ birig beneen ton muy ñett. Waaw, soxla noonu suuf, soxla noonu fer, incha Allahu rabbi. Léegi nag képp koo xam ne nii yaa ngi ñu bëgg a dimbali, numéro bi mi ngi ci suuf, boo ko yoree di nga ko gis. Kon jàppale leen ñu liggéey bi daal di taxaw, ndax sëñ Abdoulaye Yakhine liggéey na liggéey boo xam ne nii daraam war sa taxaw, te dara du taxaw, incha Allahu rabbi, ndax bàyyi na fi ay taalibe, bàyyi na fi ay jullit Yàlla yoo xam ne nii lu baax rek la ñu bëgg di def. Su di soxna Saybata Aydara, soxna Salma ngi na ngi fi, ñoom ñëpp lu baax rek la ñuy ut. Kon na leen ci jàpp, liggéey bi pare. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla eggale ci barke Seydina Muhammad. Noonu nag ñoo ngi fii, saa bu nu xëyee ñoo ngi, man balaa maa dem sama kër daanaka timis jot la tàkkusaan jot. Saa yu ma xëyee maa ngi jumaa. Képp koo xam ne nii am nga loo barkeeloo, boo ñëwee ci jumaa ji di nga ñu fekk, ñu defal la ko ci liggéey bi. Yàlla nañu Yàlla fay ñun ñëpp tuyaaba jun ci def, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci barke Seydina Muhammad.
Ñu ngi fii ci jumaa sëñ Abdoulaye Yakhine, jumaa ji nga xam ne ni moom la ñu ko tedd gi bàyyil fii. Jumaa jooju nag, dafa am tolluwaay bu mu nekk ci liggéey boo xam ne ni ci la ñu toll, muy daara ji ñu war a tabax ci kaw. Daara ji danañ fa def juróomi classe, juróom benn classe la ñu war a def ci daara ji. Loolu nag day loo xamee ne ni mooy fondement jullit, parce que jullit moom, xale yu ndaw yi bu ñu leen di nàmpatal ci wàllu xam-xam, ñu xam seen lislaam, dana tax kat ëllëg jumaa ji liñ ci bëgg yëpp ñu am ko. Suba mu am ñu wér ñu fiy toogal sëñ Ablaye Yakhine, parce que bu fekkee xale yi jànguñu, liñ ci bëgg du am bona ne taxawaay bu bona, wala dañuy jéggaani keneen koo xamee ne ni moo ñu ñëw di taxawal fii. Bala ñuy def loolu nag, ñu am ni fii daara ji dinañu génneel, dinañu formel ñoo xamee ne nii, bi soobee Yàlla, ñooñu dinañ mën a taxaw taxawaay bu wér ba nga xamee ne nii suñu xol dana sedd bu ñu fi nekkee ak bu ñu fi nekkul yëpp, ñëpp seen xol sedd ci. Kon nag ñi ngi woote waa kër sëñ Ablaye yëpp la ñuy woo. Daara ji solo bi mu am tax na waa kër sëñ Ablaye yëpp war a jóg. Mara Thiam li muy daj fii ci xale yi fii ci biir jumaa ji ak daaraam ji nekk fii ci wet gi, loolu sax xam naa ni daañu leen ci wan ay misaal xale yi nañu nekkee ca dëgg-dëgg. Bu ñu amoon daara, condition yi gën a baax, dana tax école bi mën a gën a mën a former xale yi. Waa koñ bi nag ñëpp nangu nañ ko, parce que suñu doom yeeg suñu sët yi ñëpp ñu ngi fii ci biir daara ji. Kon nag mbir boo lu baax boo ci nekkee da nga ci jàpp jàpp bu dëgër. Kon nag dañoo bëgg kër yëpp, kër yi ne ci kër sëñ Ablaye yëpp ak kër yi fi nekkul yëpp ak ñi nga xam ne ñëpp dañoo bëgg kër sëñ Ablaye ak ñi cosaanoo kër sëñ Ablaye ñëpp, ñi ngi sàkku ci yéen ngeen jàpp ci daara ji. Daañ leen jox benn numéro boo xam ne nii numéro bi dinañ ko affiché, numéro bi ñëpp dinañ ko gis. Ku mënta ñëw ba fii ci biir jumaa ji joxe li nga war a joxe, ku ko mënul nga envoyé ko ci numéro bi nga xam ne moom lañ lay jox. Ñuy sant bu baax a baax sunu soxna si nga xam ne nii moo fi nekk, wuutu fi magam, muy soxna Maguette Aïdara mi fi nekkoon, nekk fi lu mat 60 ans. Mu nekk ko fi 60 ans yooyu yëpp, dafa mu taxawuñu, taxawu jumaa ji, taxawu lépp loo xam ne nii waajuram woo moom la doon yor fii ci biir quartier bi. Soxna soosu ba mu fi jógee, suñu borom def ni rakkam ji ñuy wax soxna Saybata taxaw ko taxawaay bu rafet.
Taxaw wuutu ko wuutu bu rafet. Lépp loo xam ne ni ñu ngi koy def fii, ñaxam moo cay jiitu. Fan yii rek la ñu jóg taxaw. Yakhine TV bi moom moo ci taxaw pour lépp lu ñuy defar fii ñu fës ko, ñu fësal ko bu baax a baax a baax ba ñëpp jot ci. Ku dëkk ci koñ bi jot ci, ku waa Sénégal au niveau international ñëpp jot ko ba nga xam ne. Kon nag Yakhine TV bi moom moo ko lijjanti ba mu yegsi fii. Ba pare loxoom tamit mi ngi ci ay camion 16 mètres cubes béton la envoyé fii barki dem ak leneen ak leneen. Muy sàkku tamit liggéey yu mel nii tamit bu amee nañu fexe ba muy di leeral, ñu leeral ko ñëpp di gis ni ñi ngi liggéey, ñëpp di gis ni lii ñuy liggéey, lii fiy dugg fii lay dugg. Te loolu depuis bi fi sëñ Koso mii nekkee ba léegi gis nañu jumaa ji muy dox dox boo xamee ne nii dox bu sedd xol la. Waaw, loolu moom leer na, leer na képp koo xam ne yaa ngi jullee fii. Suñu xol sedd na ci jumaa ji nii muy demee. Yal na suñu borom fay ñi nga xam ne ñoo fi taxaw guddeeg bëccëg. Ñi ngi fi, Serigne Kale mi ngi fi, sëñ Mbaye Thiam, Mbaye Thiam Boy mi ngi fi, Latir Ndiaye mi ngi fi. Bis bu nekk suba ngoon bàyyiwuñu dara, lépp rek jumaa ji ñoral leen pour rek defaluñ ko seen bopp nag, kër sëñ Ablaye lañ ko defal, parce que lépp luñ fi def tam fii lañ koy bàyyi ñun ñëpp. Kon nag ñu ngi ciy sant sant bu wér a wér. Di wax jooju, bu fekkee ne am na la ñuy laaj leneen loo xam ne nii lu jëm ci loo xam ne nii ci jumaa ji la ak ci koñ bi, ñu war leen di woote rek waa Yakhine ca kanam, waa Thiès doomu murit ga, GIE yi nga xam ne ni ñoo fi nekk, groupement yi nga xam ne ñoo nekk fii ci biir quartier bi, ci seen biir groupement yi ngeen waxtaane ko, ngeen waxtaane ko ba fexe lii ñu fësal ko ba lii ñuy def. Léegi nag am na liggéey bi ni mu dooree, manœuvre yaa ngi fi, maçon baa ngi fi, ñu war leen a jox seen ñaq. Seen ñaq boobu nag woon ñu ngi ñaan ñëpp rek ñu gën a jàpp ba liggéey bi du sooxe benn yoon. Bu ko defee lépp li nga xam ne moom la ñuy def ñu def ko. Numéro bi ma fàttaliwaat ko, numéro bi danañ ko affiché ci biir écran bi, ñëpp gis ko. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaam.
Asalaamaaleykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi. Noonu ko Alaaji Modou Ngom waxee rek, liggéey bi day liggéey boo xamante ni li ci soxna si wax rek, ku dem mu dem, ku demul mu dem, ku jëf mu jëf, ku jëful mu jëf, ndax jëf na fi jëf joo xamante ne ñëpp teg nañ ci seen loxo. Soxna si nii mu liggéeyee jumaa ji ci kaw, ci suuf, ba ci buntub jumaa ji, lépp ñu karo ko. Ku dugg ci jumaa ji ci lépp jullit sa xol sedd, te ab jullit mooy dugg ci jumaa. Jullit yépp seen xol sedd na ci liggéey bi soxna Saybata di liggéey. Kon ni ko Alaaji waxee, noo ngi woo ñëpp, di soññ ñëpp ci liggéey bi. Soxna si jàmbaar la de, li baayam bëggan mi ngi ci. Li baayam bëggan mooy lan? Lislaam dong la baayam bëggan ak alxuraan. Alxuraan jooju mu bëggan nag moo tax mu bëgg def juróom benni saali classe ci kaw ñu fi jàngale alxuraan. Jàng nag ni ma ko waxee rek, du wees ci ndaw, du wees ci mag, du wees ci góor, du wees ci jigéen. Jàng du wees. Ndaw ñi dañ fiy jàng, daara jàng fi, Mara Thiam mi ngi jàngale alxuraan, mi ngi jàngale arab. Waaye jeeg ji ak mag ñu góor ñi ñépp la ñu woo ñëw jàng seen diine, ndax jàng du wees. Ñu ngi jàng si diine, am na ñoo xam ne fi mu nekk ñu ngi fi jàng bu baax. Conférence sax ñoo ngi ko fiy def, te jigéen ñoo koy def, jeeg ju mag yi ñooy def conférence. Te loolu dañoo ñëw di ko jàng si. Jàng moomu nag lañ santaane, ndax sunu borom ni ma ko waxee rek, sëñ Abdou Lahad nee na kenn ku ne Yàlla dina wéet ak yow ba nga defee ne yow dong la bind. Sëñ Abdou Lahad ko wax de. Loolu nag ku yebu bàyyi ci xel, ci xam ne dina ñëw. Ku ci bàyyi xel nag nee na sunu borom dañuy ku xamul na nga laaj. Ku xamul na nga laaj mooy lan? Ku mënta jàng laaj, laaj demal fi ñuy jànge, ñu jàngal la sa diine, jàngal la say farata, jàngal la li nga war a jàng. Bu ci kenn rus, bu ci kenn complexé, bu kenn ni jàng wees na ci man, jàng weesul ci kenn. Soxna si ñépp la woo Aïdara Sarif, noo ngi ñaan mu yàgg fi, Yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér. Soxna si bëgg na alxuraan, moo tax mu def classe yi muy def ci kaw. Soxna si bëgg na alxuraan, moo tax weer wu dee Fukki kaamil ak juróom dina ko jànglu ci xabru bi. Fukki kaamil ak juróom soxna si dina ko jànglu ci xabru bi. Te loolu dara waralul mu di ko def lu dul bëgg Alxuraan dong nga tax def ay bernde, teral ñi koy jàng, teral jullit yépp. Kon nag soxna si noo ngi ñaan sunu borom Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, Yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér. Loolu rek la ñuy ñaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke baayam bu tedd ba Cheikh Abdoulaye El Yakhine. Baayam bu tedd ba nag mooy Cheikh Mahamadou Mahdi sallallahu taala alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Kon ni ko sama mag yi waxee rek, liggéey bi moom mi ngi nii. Jumaa ji ku ko gis, gis ngeen biir gi ni mu mel. Lii ngeen gis dañ fi daan jàngale, waaye bu ñu tabaxee jumaa ji laa laaj soxna si mu jox ma ndigal ma xëttale ko nii ñu dugal ko ci jumaa ji. Kon liggéey bi des na, ndax soxla nañu fii ay vitrine yoo xam ne nii rideau yi mën a dañ. Soxla nañ fi ay climatiseur, ndax jamono day dox te ventilateur yi gis ngeen ko doyut, parce que li tax doyut mooy ngelaw yi muy génne du bari, parce que jumaa ji mbooloo mi dafay bari. Kon ku nu mën a jàppale ci vitrine yi ba mu mën a tëju ba nu monter fi ay clim dina baax. Gis ngeen fii nga xam ne fi la xale yi jànge, soxna si da koo defaroon pour jigéen ñi di fi jullee, waaye léegi mënatuñu fee julli lu dul fajar, parce que bu ñu xësee julli farata juróomi farata yi xale yi ñoo fiy jàng. Su ko defee ñoom dañuy toog fii ci ginnaaw góor ñi fiy jullee. Kon loolu yëpp boo gisee mu bëgg a taxawal daara ji ci kaw, ndax loolu yëpp mën a régler moo tax. Kon nañu jàpp ci liggéeyu soxna si. Daara ji lu ko ñor la. Nee na ma képp koo xam ne nii ba ngaa def lu ma neex, jàppal ci sama liggéeyu baay bi. Daara ji may tabax na ci julliti Yàlla ci jàpp ci. Te soxna si borom yi kiimaan la, ndax barki démb man dama faa toog, am soxna soo xam ne nii dafa ànd ak ñaari jigéen ñu koy yóbbu fii mu wéradi. Waaye soxna si daa ñëw bu ci buntu kër soxna si, ki wéradi toog ni dootul dem, nee na ki koy faj mi ngi ci kër gi, nañ ko dugal ci kër gi. Barki Yàlla li ma la wax nii, man maa ñëw fekk leen ñu toog, ndaw si di ko wax, mu daal di dugg ci biir, ñu dugg ci biir nuyoo, mus ñu faa ñëw. Soxna si jox ko ay ñaanam, jox ko, am na ñetti guro yu muy joxe yoo xam ne nii xam naa ni daal moom mbóot mi kéemaan la daal. Soxna sa ba mu ko joxee, waxuma la dara, waaye dañu daa daal di wér, daal ni kii de faj na ma. Soxna yi kontaan ci lool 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 lool. Ñun ñu ngi dem, am na seen beneen mbokk mu feebar, dinañ ko jëli indi mu ñëw. Soxna si borom mbir la de, nañuy dëgg ay waxam te fonk ndax kilifa la. Te dëgg-dëgg man mii damay toog ci moom lu bari, waaye damay gis ay kéemtaan yu muy def yoo xam ne ni man damay yéemu. Kon nañ ko jàppale ci liggéeyu baayam bii, nañ ñu dimbali ci jumaa ji. Liggéey bi tàmbali na, maçon bi war nañ koo jox million pour liggéey bi mën a tàmbali. Nee na ma léegi 200 000 yow yaa koy sas, yow yaa koy màjjal. Maa ngi fii ci suba ba léegi maa ngi toog di dajale 200 000 yi pour mu mat, ba léegi matagul. Kon képp koo xam ne nii dégg nga nu, nga jàppaleen ci liggéey bi ba mën a yegg, ndax tuyaabu ju bari la. Yàlla na ko Yàlla eggale ci barke Seydina ma soxna say bata, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg te wér. Ñun ñii li ñuy taxawee Yàlla nañ ko Yàlla yàgg taxawee ci barke Seydina ba Xaadimu.